Bees la boo xam ne ci lañ nekk. Waaye bu dee sab bi nga xam ne man moom laa téye, sab bi dafa baax ci nit koo xam ne Yàlla dafa def nga am cat sa yaram. Boo amee cat wala tamit maanaam ay gàllankoor di la faral di la dal, wala boo ko làmmiñ di la dal, wala tamit maanaam ngay yeewu suba sa yaram bi diis ba doo ko attan ak yu mel noonu, incha Allah rabbi sab bi boo ko jëlee, boo ko sangoo, même boo ko sangoo ba génn, bu la neexee da ngay maanaam da ngay mel ne nit koo xam ne dañ laa sëf ba dindi la, ndax dañ koo liggéey ak ay plante yu am solo ba noppi liggéeyaale ko yenn ci ay xaatim. Xaatim nag bu ñu ko déggee ay xaatimu xaatimu salas yoo xam ne tey jii moom lañ boolee garab gi def ko ci xaatim yoo xam ne daanaka day ubbi nit ki ci wàllu wërsëg, ak itamit maanaam day dimbali nit ki ci wàllu jafe-jafe, ak itamit maanaam yoo xam ne day dimbali nit ki tamit ci wàllu boppu tëju ak yooyu yëpp fi ñu nii moom lañ boole ci biir garab gi ak boole ko suñuy plante yoo xam ne tey jii day maye bayre ak yu mel noonu. Waaw, yu mel noonu yooyu moo nekk ci sab bi. Bu dee tamit beneen sab bi nga xam ne moo ci des, sab bi bu dee nit koo xam ne Yàlla dafa def sa yaram bi bari ay ër, wala tamit maanaam nga bari ay góom, wala nga bari ay picc, wala tamit sa yaram bi di xasan fu mu toll te xamoo lu mu doon, sab bi incha Allah bi bii boo ko jëfandikoo ma loolu da koy dindi ba mu set. Bi moom boo ko jëfandikoo du mat 3 fan te xasan-xasan yooyu nekk sa yaram dañut, wala picc yooyu nekk sa yaram dañut, wala ër yooyu nekk sa yaram dañut. Même bu dee góom la ak góom bu mën a doon tamit, boo ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla góom boobu noonu dana dañ. Même bu dee ndoxum siti moo la jàpp di xasan sa yaram bi ak yu mën a doon tamit, incha Allah boo ko jëfandikoo tamit dana dañ ci yow ba jeex tàkk ci kàttanu Yàlla. Waaw, saa bi moom li ci nekk lépp sax mënuma ko wax, waaye incha Allah képp koo xam ne moom woote na ci numéro yi rek, liñ ci bëgg am ci ay leeral tamit dinañ ko mën a gën a dolli bu soobee Yàlla.